Sénégal, mbokki àddina, lu waay gàtt dégg-dégg dégg nga ni Serigne Cheikh Tawfekh ku jëflanteeg moom sa aajo paj. Di yëngu lépp lu jëm si wàllum pajum cosaan, ñi ràññee ko lool fii si Sénégal ak bitim réew. Lépp lu jëm si wàllum seet, bàyyi koog moom. Bés bu la seetalee nga mel ni seetu nga jàkkaar lool, lum la wax du dañ, xalimaam du laal suuf. Ku wax Serigne Cheikh Tawfekh xam ko si jaaro yu efficace yi nga xam ni mu ngi dëxëñ si biir alxuraanul karim, aada ak sunna. Li ko tax a jug mooy yëg avancement si sa barabu liggéeyukaay, ubbeeku ba faw, ànd ak bayre bu saawaan baawaan, aar la biir ak biti. Daa nga bëgg kayit, bés boo jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh, foo bëgg dem si àddina di nga fa dem. Lépp mu teg ko si Yàlla ak yonente bi ak alxuraanul karim. Indil ñu ay ndomb ak ay càngaay yu mucc ay yi nga xam ni boo ko jëfandikoo kenn du la liggéey, te ku la liggéey mu dellu si moom. Jigéen ju gis règle muy metti lool, hémorroïde, ndoxum siti sonal la lool, maa ngi lay digal nga jëfandikoo garabu Serigne Cheikh Tawfekh yi. Fépp foo nekk si àddina mën nga jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh ci numéro téléphone yi. Neexul ba neexul, waaye kenn du Serigne Cheikh Tawfekh si mim réew.
Man de bëggoon naa mu dem, wax dëgg Yàlla, wante bëggatoo mu dem. Xam nga laa bëgg mu toog ca kër ga. Xam nga moom xamul togg añ, xamul togg reer, xamul raxas ay tànk, xamul parfum, xamul defar néeg, xamul dara. Ah, Fanta ñëw di teg añ, di teg reer, di foo ak maa dëkk fa ak maa, loolu dagg na xol. Na toog ca kër ga comme ni ma lee toogee ca kër ga di ànd ak naq dugg bi néegam di ko jot te kenn du ko xam. Na toog foofu, Fanta di ko dóor te loxoom du ko laal. Loolu laa bëgg. Xool mu décoré rek, ndeysaan, jëkkër ji ñëw kontaan ne xoolal rek soxna Batoor ku ko yedd. Ah, xoolal néegam bi tey, lii day dundal xol. Léegi nag fu ma nekk dama ñëw tëdd ba jaaxaan, mu dem du ko fa surprise, ndeysaan, mu ne ko dindi ko. Xam nga ne ko Fanta mu dem ba def loolu, xam nga ne ki du génti néeg ba ñëw na toog bu mu dem na jooy ba jooy deret, bu ko maar du ko faale, ndax góor ku ko ndax rek la bëgg. Góor moom lii la yem, boo leen neexee rek yaa leen moom.
Taalibe yaayam di ngeen di nelaw, ah, yeewu leen boog. Mareetu rakk na dëkk bi ceexaanaa neex.
Awa Sarr waxal de laay génn leen boog moos. Ma ne lakkul dëkk bi ndànk sax ni mu ko lakkee nii du ndànk. Waxal de ca kaw. Ana taaliba yaay, ana Diop Baye Fall, génn leen. Mareetu lakk na dëkk bi de, te xoolal lakku ko ndànk rek. Am nga dem sibb la taar rek muy jër-jëri. Te ma xam ma jaaxal ñoom ci suba ñi moom, xaw ma démb la woon seen vocal moom, ah, ak moom ak kii dañ koy sax waxatee sax, kee kii jaam moom koy waay madame Mbodj. Ah, démb dañ taxaw ci groupe bi, xoolal ku wax jox sa moroom, ku wax jox sa moroom. Mareetu mën na deema, soxna Batoor mën na dékku lii, mën na dékku lii, du lii yëngalu ko, lii dérangé wu ko. Waaye tey la ba ngeen déggee may wujj beeg may ma sama baat, waxu leen de. Man li ma jeex yéen lay déglu suba sànq ba tey dégguma leen. Waaye génn leen nag yéen tamit, bàyyi leen yi ngeen def. Jaam day nangu ndogal. Waaw, ba ngeen amee defe di zibile, di tëb, di dal, di tàccu. Kon na xoolal buñ leen dóoree cravache bi. Waaye waxuma xanaa ndey ba yaa jël cravache bi ma la dénkoon ci suba, ah, danga koo jël. Dénkoon naa la ko ci suba de, xaw ma dégg nga sama vocal am déet. Ci suba dénk naa la cravache, naa la jëlal cravache bi di ma dóoral soxna Batoor ndànk ca waaleel ma ci madame Mbodj Baye Fa ba Diop Baye Fa ba laalal nga ma leen ak taalibe yaayam te ñafal ma leen ba ñu xool benn borom. Waaw kay, neexa si jàmm.
Salaamaaleykum waa famille sénégalais, maa ngi leen di nuyu, leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk su baax, di nuyu ñu mu fekk si porte bi yëpp, nuyu naa la, ziare naa leen. Ah, guerre baa ngi commencé tàmbali. Nga ne Fanta maa bëgg loolu man ëpp na Fanta rek. Soxna Batoor doo war a toog ci kër gi ñu di ko mbugal bu mu bari jom. Man de loolu laa gëm, loolu laa wax nii man ba sama kii daal dama xalaat soxna Batoor daal day toog ci kër gi mu gis li koy Fanta di def, nga xam ne du si man tus. Loolu doy na dóor.
Asalaamaaleykum waa groupe waa famille sénégalaise, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ko ba fekk si bunt bi ak waa kër gi yëpp. Soxna si loolu mooy am soxna Batoor du bouge mètre. Xoolal Fanta dina ko bàcc yi bàcc te loxoom du ko laal te ñemewut Fanta. Lu tax ñemewut Fanta? Fanta dafa xam ay dégâts am, lim doon def si kër gi yëpp Fanta xam na ko. En même temps Fanta lim ko wonoon Foog na ne kon tey buñ jotee jëkkëram rek moom ñàkk na ko. Lim ko orne woon néegam ba defaral ko ko ba mu baax, woon ko ne moom jigéen la, kii dina dee. Wër na Yàlla, heure bu maar fanaanee si néeg bee guddi premier guddi kii de hôpital lay fanaan bi.
Waxuma hôpital sax, dinañ ko yóbbu ay soxna Batoor baax na si moom, li mu am nag dagan na. Li film bi instant yii lancement bi ñëwagul li.
Doy na waar fi mu toll nii de. Fanta moom lu mu filaale wut rek ci moom la. Fanta ak Mariétu daal instant bi moom ñoo aak soxna Batoor na jàll ne moom ñi ko supporté.
Waaw, yooyu nag yaa ma may lii, kontaan naa. Kon civile leen gaay, civile leen ba doyal. Di leen wax ne leen fàtt naa leen nuyu.
Asalaamaaleykum waa groupe famille sénégalais, nangeen def? Nuy naa leen yéen ñépp nag, di leen jox seen wàccuwaay na.
Soxna suma fekk ci buntu yi, mang lay nuy ci loone yaa ci jàmm. Day mëna jooy jooy saytaane li koy jooylo muy nii di ñëw yàggul dara fantakay jooylo lu xaw.
Assalaakum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa famille sénégalais, samay mag, samay yaay, samay papa, samay tonto, sama di waxte bànneex ñëw na, mbégte ñëw na, ñoo nekk ci donkaase bi instant yi. Waaw, jooy ñaaw yi, nuy naa ñépp, siyaare sama doom baay, maa lay nuy Xadi Fay, nama naa la ci loo nekk, sama tonto Abdou Aziz Top.
Ça va bien, ñooy ci jàmm kay, sant Yàlla bu weer nag. Temps yi danga raar de, xawma lala danga jàppan xana. Kon baax na, ñooy ci jàmm kay, sant Yàlla kay. Naka xale yi nag?
Soxna si, maa ngi am jàmm bu baax, monsieur mu ngi fi, xale yi ñu ngi fi, ñu ci jàmm ba alhamdulilah. Temps yi de gis nga dama génnoon, waaw, xam nga rek xew laa amoon. Maar moom xam naa du ko may baat, parce que dafa sàmm kàddu ba pare. Sëriñam bi nee na ko comme que ndénkaane la woon, bul ko fasumee takkal ñetteel. Mais est-ce que soxna Batoor na nangoo dëkk ak ñoom ci kër gi ba ma jaaxal? Soit mu neen génn leen dem, wala ñoom ñu génn dem rek, ñaaree moo ci am moom. Est-ce que soxna Batoor du génn bàyyi leen fa, wala mu leen génn leen kër gi? Instant yi kër gi turam moo ci nekk, daf leen di génne. Nga bëgg ñu bokk dundu génn kër rek, loolu laa bëgg. Instant yi nag foofu lay feeñ ji ne soxna Batoor kayiti kër yi turam moo ci nekk. Instant yooyu lay feeñ, su leen bëggee génne ci lañuy xam lépp.
Maar du ko may baatam moo xeexaw leen. Maar dafa kiy wax de, ba sàmm ko baatam, ba sàmm kàddoom, du ko may, parce que biñ koy takk dañu ko waxoon ko ndénkaan la. Même sëriñ bi sax, sëriñam wax na ko du ko mësa may. Muma jaaxal nag te ko xam mënoo toog, mënoo def dara. Fanta kala toggal, moo koy defal lépp, moo tax may ñaan baat de, mais maar du ko may baat nag. Xam naa tam peut-être mën na jénn kër gi, mais moom du ko may baat. Te man sax dama gis ci kii bi Alima, est-ce que Alima tamit nekkul épisode bi lay ñibbisi? Parce que man gis na Alima de, xamunum dame noonu. Waaw, su ko maar mayul baatam tax mënu ko jënd leen sama kër la, waaye keeti kër gi da yaakaar naa baaxul. Keeti kër gi kooku foo la ko defar déggoo mënu ko maar bu fexe ba bum teg ci keetu kër gi bëtam. Su ko tegee bëtam da dina xam fi ko defare, foo la, du original de.
Mu ñëwaat noon defaat teew. Maar bu ko mayee baat du neex, waru ko may baat, danga war a waccu noonu ci kër gi muy defante Fanta, ndax Fanta moo xam na ko tam yépp, te soxna Batoor mënul dara. Waaw kay, Fanta ko gën a pare. Bu ko mayee baat du neex, du neex de, te du ko may sax baat nag, ndax sëriñ ba nee na ko woon.
Xamna maar du ko may baat, loolu moom maar du ko def. Maar mu bay ko noonu rek ñu seetaan ko. Xamna kooku du Marietu, Fanta rek day defante ax moom bumu saf-saf. Xamna Fanta moom mën na bëram.
Fanta dafa xam léppam, moo tax moom gëmoom mu dëkk ak moom, parce que bi Alima dooga sëy si daf ni teg dilam ni moom maar ñoo bokk kër gi, wax ko sagal saytaane bi. Waaw, di ko wax Alima pour Alima jenn kër gi, commencé di ko xatal affaire yooyu noonu. Fanta yooyu yépp la xam, lépp la xam, muy noonu nag. Moo tax moom gëmoom mu toog ci kër ga moom.
Mais xam naane moom daleen bëgga jenn kër gi, waaye kër gi moom kiiti moom jàpp naane baaxul, paske Fanta moom lépp lu ko xamal mënulu ko leen lépp. Waa maar moom dafa sàmm kàddoom bi soo yaayam da ko waxoon ne ko Mareetu bis bu Soxna Bator amee doom suma fekkee suma wuute nanga tudde doom bi. Moom nag sàmm na kàddoom, liggéey bi rek moo des ci moom, mais maar bonu liggéey bi moo des ci moom, du ko may baatam. Paske mi takk sëy bi am da am benn di jaayam boo xam da ko dénkoon ko yaayam gaañ na pàppaam gaañ na, xam nga loolu lay fàttaliku. Gisoo sëriñam sax neen ko danga fàtt ki ndenkaane la, du ko may baatam kosa sëri bi du neex. Soxna Bator faaw lum doon leble faaw ñu fay ko ko nan xam na xaritam yooyu doon ko digal lu bon.
Waa mun na nekk kay Alima su ñëwaate moom kër gi day neex. Soxna Bator moom xamna day gàddu valisam di dem di daw.
Ma gis episode 57 bi wane ci Alima ci fin bi Alima mi ci waaw xama nag ñoom nañ ko wone la xamanum deme waaye Alima feeñ na ci de, xamoon na ñoom ci commentaire la xamanum deme noonu.
Waa mun nañu waat sa mun nañu waat kay. Alima sa lumu def moom baax na dégg la tamit. Doomam bi maar jurul doom bi. Waa dafa amoon jekkër mu divorcé ak kooku moo jur doom bi. Bala Soxna Bator di rey doom boobu, il fo mu dem mu genn kër gi.
Alima ba muy dem daa ëmboon di mu dem daa ëmboon na de, te ëmb boobu maar yëgu ko.
Waa omb bi moom ki maar yegu ko de, moom kese moo ko yeg. Waa du boobu sax lay wax sax ki xala bu góor boobu du maar moo ko moom waaw.
Waaw Alima doomam boobu ci sëyam tasewoon la ko amewoon, xam nga tane moom danoon bañ di yóbbu Soxna Bator ci yoon, ne bu ko yóbbu Soxna Bator ci yoon jëkkër di day récupéré doom ji, loolu dan bañ, looloo tax mu dem. Mais gëm naani moom bi ñëwaat doom la indaal. Mën na sifroon moom jeex, dama dugg ci YouTube bi rek épisode 57 bi ma gis ci Alima, mais xamu nag commentaire lan teg def ci Alima xamu, mais sifroon mo ko dama dugg rek sama téléphone sone ma jenn. Alima waa bi muy dem dafa amoon, mais maar yëgu ko de, mais est-ce que tamit Biige ak Mala yëguñu ko, parce que ñoom ñëwoon nañ ci appartement ba di ko laajte ñu leen dafa voyagé. Ñoom jàpp naani moom yëg nañ ne moom dafa.